Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin haadi al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Wa radiyallahu an cheikhina wa rajaina wasilatina Muhammadul Amin Mbàkke. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di amaan mbégte suñu ñaareel émission ci wàccaayu màggalu Mbàkke Kajoor ci fii ci Touba 28 studio Al Azhar touba.com. Mu dajale fi tey jii mbokk yoo xam ne ñu ngi waajal màggaluk Mbàkke Kajoor goog Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke moom Cheikh Ahmadou Bamba. Mu mel ne lii mooy ñaareel émission bi nga xam ne ñu ngi koy amal tey jii. Ñu toog feggoo fekk suñu mbokk Serigne Abdul Karim Mbàkke, mu jiite ñi nga xam ne ñoo teew fii di daayira Safinatul Amaan bu setaati Cheikh Mouhamadul Amin Mbàkke, ak Serigne Ahmadou Dieng, moom it muy nar ñoo waxtaanal ci Cheikh Mouhamadul Amin mooy kan, akum njàngam, akum mbindam, akum xam-xamam ak relation ak waa kër Cheikhul Khadim. Mu mel ne ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, ginnaaw ba nuyoo bu sell boobu, jiital ci Cheikh Sidi Makhtar Mbàkke, xalifatul am li taifatul muridiya, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy dégg, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yokk aw fanam ba lim yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom defal ko ko nam ko bëggee te ñu ànd kook moom. Mel ne mbokk yi, njëkk ñuy dugg ci waxtaan wi, dañ leen di bàyyeeg ñi ngeen xam ne ñoom lañ fi dalal tey, ñu wax ci turu ñi nga xam ne ñoom lañ fi ñëwee, waxaale tamit li nga xam ne moo tax ñu ñëw fii. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox Serigne Abdul Karim Mbàkke moom Serigne Modou Baara moom Serigne Xaadi moom Serigne Modou Baara moom Serigne Baara, mu tijji wax ci turu ñi nga xam ne ñoo ko fi yebal mu ñëw fi. Buñ paree jox Serigne Ahmad Dieng mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi ngir njëkkanteeg waxtu wi rek. Bismillah, Serigne Abdul Karim.
Auzu billah, inna waliyallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa ba'd, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokk umma islamiya, mbokki àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu fu waay nekk tey dégg suñu kàddu, nuyoob jullit, nuyoob lislaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo boobu ki Yàlla sunu boroom teg ci boppu njabootu Cheikhul Xadim a Cheikh Sidiyal Muxtaar, di ko ñaanal saa boroom xëcc aw fanam ba naal yim yéene ci kër Serigne Touba mu àggale ko ba naal yeneeni naal te ànd kook taalibe yépp. Di ñaanal sunu jëwrin Serigne Modou Baara moom Serigne Xaadim Modou Baara, Yàlla guddal aw fanam ba naal yim naal ci kër Serigne Xaadim Modou Baara mu àggale ko ak mboolem njabootuk Serigne Xaadim Modou Baara gépp. Ñoo ngi fii tey ci Al Azhar touba.com ci ndigalal sunuy kilifa, ñu jëlee ñu ci ñenn ci daaira Safinatul Amaan bi nga xamee ni moo lëkkale sotaati Serigne Baara yi ci njiital Serigne Lamine Mbakke moom Serigne Xaadim Modou Baara. Ñu teewal leen fii tey ngir fas yéene faram fàcce lenn lu jëm ci wàccaayu Mbàkke Kajoor, waaye leeralaale lenn ci dunduk Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Ñun ñi nag kuréel googu ñooy seen coordinateur, maanaam ñi nga xamante ne ñooy jokkale suñu diggante ak ñeneen ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci biti, waaye suñu diggante ak ñun ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci biir kuréel googu. Kon ñu gàttal foofu sunu nuyoo ba ci kanam, bàyyi Sëñ Mouhamed Dieng mu joxe nuyoom.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin Wa ala alihi wa sahbihi wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmil jasa. Mbokk yu tedd yi janoog ñun di ñu diglu di ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, nuyoo bu lislaam. Ginnaaw bañ santee suñ borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, di ñaanal Sëriñ Tuuba Cheikh Sidil Mokhtar, suñ borom bàyyi ko fi ba li nga xam ne fas yéene ko liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu àggale ko, ànd ko itam ak mboolem taalibe yi ak mboolem njabootuk sëriñ bi yépp. Ñu leen di nuyu itam comme ni ko sëñ Abdou Karim waxee, ñëw fii itam ci turu daayiratu Safinatul Amaan, di sa kuréel bi lëkkale sëtaati Cheikh Amadou Lamine Bara yi, ci ndigalul suñu jëwriñ sëriñ Lamine Mbàkke mi nga xam ne mooy président bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. Di ziyaara bu baax itam sëriñ Modou Bara moom sëriñ Xaadim Modou Bara bi nga xam ne Yàlla dogal na mu nekk ci jëwriñ ba pare mag ci sëtaati Cheikh Amadou Lamine Bara yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. Xanaa comme ñu njëkkanteeg waxtu wi rek ñu taxawlu foofu ba kàddu gi dellusiwaat sëñ Moussa.
Mooy njëkkee ci mbokk Serigne Ahmad Dieng. Laaj bu njëkk bi mooy boo ñu doon tënkal Serigne Bara ci moom mooy kan, moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Tey boo ñu mënoon a wax kuy Serigne Bara, maanaam Serigne Bara ak ganek àddunaam, Serigne Bara akum njàngam, Serigne Bara ak nekkam ci kër Cheikhul Khadim, Serigne Bara ak waa kër Serigne Touba yi, Serigne Bara ak taalibe yi, maanaam loolu mooy laaj bi, Serigne Bara mooy kan ci gàttal, Ahmad Dieng.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa, mu mel ne laaj nga laaj bu am solo muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye xëñ na dana jafe lool ndax tënkal la Serigne Bara ci ay minutes yu gàtt, waaye comme waxtu wi lum ñu ci may rek liñ ci mën a jukki nga xam ne dana leer ci bopp ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel émission bi. Mu mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine buñ la ko bëggee xamal dana yomb lool ñu ne la kenn la ci njabootuk Cheikhul Khadim. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine huwa ghaniyun ani taalim, yomb na lool ñu présenté ki nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, bokk ci njabootuk Serigne Touba, di ñetteel bi doom ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Cheikh Mouhamadou Lamine itam mi ngi feeñee ci Touba, te wax nañu ne itam mboolem njabootuk Serigne bi moom rek moom moo feeñee Touba ci barab bi nga xam ne fi la barabu ku tedd ki nekk. Way juróom bu jigéen itam muy soxna Aminata Lo, ku ne xam soxna Aminata Lo ci biir ëttub Cheikhul Khadim. Soxna Aminata Lo mi nga xam ne mooy borom jaayante gu rëy ga, ndax wax nañu ne Cheikhul Khadim bi nga xamee ne Yàlla dogal na suñ borom xamal ko ne seen suñ moom wala lenn ci ñi nga xam ne ñooy aji liggéeyam ci nekk ci ab ëttam, muy ku mel ne soxna Aminata Lo, soxna Awa Buso, suñu ruux sama jëmm ji de suñ borom soxla na ko, te itam ñen lenn rek la ko mën a wootee mooy kenn ci yéen nangu maa demal. Soxna Aminata Lo nangool jaayante googa nga xam ne itam loola ci lu néew la, ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci ay weer yu néew rek bi nga xamee ne feeñ na jamono ci la lool xewee. Kon dafay mel ne soxna Aminata Lo mi way juróom teel naa wuy ji boroomam ginnaaw bi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadou Lamine feeñ na jamono, ndax ci ay weer yu néew rek bi Sëñ Bara feeñee ci la Cheikhul Khadim wax loolu. Soxna Aminata Lo nag ci pëstéefam ak ci fonk gi nga xam ne fonk na ko Cheikhul Khadim, ak xam li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim di représenté, xam itam njariñ li nga xam ne moom la Serigne Touba gàlloo, mu ne ko toogal man ma demal la nga des fi ba ñu jox soxna Awa Bousso Serigne Bara ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu àggale seenub yar. Kon soxna Aminata Lo moom nga xam ne moom mooy way juru Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara di way juru Cheikh Mouhamadoul Moustapha, kooku itam ku neex a présenté la, te itam mi ngi bokk ci famille bu riche boo xam ne mboolem Sénégal képp ku fi baax rek bokk na ci famille boobu, mooy famille Kokki ku ñuy wax Maxtaar Ndumbe, ndax kilifa la woon te itam borom jamono la woon, borom sañ-sañ la woon. Soxna Aminata Lo itam ci famille boobu la bokk, moo tax Cheikh Mouhamadoul Lamine mu boole borom ko leeri Kokki ak ndaam boole ko Cheikhul Khadim. Kon Cheikh Mouhamadoul Lamine foofu lañ ko jaaral. Bi nga xamee ne itam feeñ na jamono ci at yu néew Serigne Touba njëkk, ndax ko xool histoire Serigne Touba xam ne 1995 ci la Serigne Touba dem ci tukkib géej gi, te Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara mi ngi feeñ 1991. Kon diggante boobu diggante bu gàtt la, te wax nañu ne Cheikhul Khadim laata muy dem ci tukki bi dalal na Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara njàngum alxuraan. Ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi dem na ci tukki bi itam jébbal njaboot gi maam Thierno Ibra Faty, jël Cheikh Mouhamadoul Lamine, Cheikh Mouhamadoul Fadal, Cheikh Mouhamadoul Moustapha teg leen ci loxoy maam Thierno Ibra Faty ngir mu war leen a jàngal alxuraan.
Ci diggante boobu itam am na tawat ju metti joo xam ne dal na fi njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, muy ñett ñooñu ma la limal. Ginnaaw ba itam ba maam Thierno xawoon a am ak jaaxle lool ci tawat ji nga xam ne moo dal njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, ba mu daan ñaan naan njabootuk Sëriñ Tuubaa gi de bu dee kenn nar na cee dem, Sëñ Tuubaa ñëw ma koy du ma xam lu ma koy wax, yàlla na suñ borom jël sama bakkan bi wala sama bakkanub doom. Kon kooka itam maam Thierno amoon taxawaay bu am solo boo xam ne taxawoon na ko ci digg ci njabootuk sëñ Baara sëñ Tuubaa googu. Te itam mel na ne tawat jooja wax nañu ne sax bi nga xamee ne dem na ba mujj jaaxal ko lool, ndax maam Thierno wax nañu ne ak aw ranqooñam ci keroog lañ mas a gis ranqooñi maam Thierno mu toq, mooy bi nga xamee ne njabootuk sëñ Tuubaa gi tëdd nañ, amul lenn loo xam ne man xalaat na ko ci saafara, ba mu bindub leetar di ko wax Cheikhul Khadim ndax ngir situation boobu foofa ni mu tolloon. Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko man du ma joxe bopp ba pare di rob ci làmmiñ, ndax Cheikh Mouhamadoul Moustapha yonente bi alayhi salaatu wasalaam laa ko dénk, kon jàngoro ji lu mu mën ci moom na ko def. Ne Mouhamadul Fadil maa ngi ko jox loxoy suñ borom ci laa ko tegoon, kon kooku ba ma ko joxee laa ca pare woon. Ne ko amma Mouhamadul Lamin nag bi yaddil Quran maa ngi ko teg ci loxoy alquran, fal yafali da macha. Kon bu boobaa danañ xam ne Cheikh Mouhamadul Lamin comme ci alquran la ko suñ Tuubaa dénkoon, faaw mënta ñàkk xam alquran xam gu wér a wér wér. Te booba itam ndaw la war a toll ci war a jàng. Bi nga xamee ne loolu am na ba yàlla dogal tawat ja xaw a tane ci diggante Cheikh Amadou Fadal, xaw a tane ci diggante Cheikh Amadou Moustapha, waaye Cheikh Amadou Lamine it tawat ja mel na dafa gën a yokk. Ba nga xam ne bi mu jugee ca tawat ja sax wax nañu ne diggante boobu Cheikh Amadou Lamine yor na ci nopp yu liir ba nga xam ne liñ koy wax du ko mën di dégg, làmmiñ wi taq ba li nga xam ne bu koy wax sax wax ja dana xaw a jafe lool. Nga xam ne diggante boobu bi ko maam Thiernoy jàngal danañ xaw a am jafe-jafe ci li ñuy wax Cheikh Amadou Lamine mu mën di ko dégg. Te itam li nga xam ne moom lañ jàng ngir ñu xam ne mokkal na ko pour bu waxee ñu xam li muy wax it dana xaw a jafe. Nga xam ne bind bu masaan a jël rek bind bu pour ñu xam ne Cheikh Amadou Lamine mokkal na bind bi mu jëloon, da koy bindaat ci àlliwa, bu ko defee wan ko ki nga xam ne moo ko doon jàngal, ñu xam ne bind bi mu jëloon mokkal na ko. Kon itam ci lu metti moom Cheikh Amadou Lamine ci la jàngee alxuraan, wattu ko itam wattin wu rafet ba soobu ci njàngum xam-xam. Jàng na itam ci sëñ Daam Abdourahman Lo, ndax mboolem njabootu sëriñ bi bari na ci ñoo xam ne jaar nañ ci sëñ Daam Abdourahman Lo. Waaye itam loolu ndimbalu suñ borom da caa feeñ, ndax suñ borom bi nga xamee ne Cheikh Amadou Lamine toll na foofu ci wàllum njàng, suñ borom dimbalee ko xam-xam boo xam ne da koo teel a wuy si. Moo tax Cheikh Amadou Lamine moo ko leeral ci am bindam ne hadaytani ya hadiyan allamtani shaqaytani ka shasafa rabbaytani allamtani ya rabbi min ladunka ilman yaqiniyal ada wa shakka. Nga xam ne yow suñ borom hadaytani yaa hadiyan, yow yaa ma gindi, yow mi nga xam ne képp koo gindi rek dootu tegu ci réer. Allamtani, yow yaa ma xamal, rabbaytani, yow suñ borom yow yaa ma yar, waaye shaqaytani ka sasafa, kaas yi nga xam ne góor yàlla yi ci la ñuy naan ba am seen fees dell ci seen leeri borom, kaas yooyu suñ borom moo ma ca leel ba ma naan ci man Cheikh Amadou Lamine Bara. Nga xam ne kon Cheikh Amadou Lamine bu teelee am xam-xam boobu day mel ne ndimbal loolu itam ci dal gi nga xam ne Cheikhul Khadim dalal na ko jàng, waaye itam suñ boroom mi nga xam ne xéewale na ko xéewal googu mu ko xéewal bi nga xamee ne toll na ci war a dal jàng, loolu itam day feeñ bu baax a baax ci Cheikh Amadou Lamine. Ndax bu ñu xoolee li nga xam ne taalif na ko ci ay téere rek day mel ne mboolem njabootu sëñ Touba gi moo ci ëpp lum taalif. Te itam boo xoolee am mbindum sëñ Baara da ngay xam ne ci côté bu nekk sëñ Baara, domaine bu ne sëñ Baara da caa taalif. Boo xoolee ci sant, boo xoolee ci du'a, boo xoolee ci wasiya, lu ci nekk boo xoolee ci mbindum sëñ Baara da ngay fekk ne sëñ Baara loolu da ci am mawhiba, bind ci itam bind yoo xam ne yu yéeme la, ba ci grammaire muy naxwu boo xoolee Cheikh Amadou Lamine Bara bind na ci, am na Saada Tulaab boo xam ne sëñ Baara moo ko bind. Kon kooku bu ñu wax ci xam-xamam danañ xam ne am na lu ko laytaay. Te itam téere yi mu bind itam bari na lool, bokk na ci la gën a siiw ñu gën koo xam Munawwirul Bunyaan bi nga xam ne ñu baree bari teg nañ ci seen bët, Tibbul Fuaad, Rumtu bi ahlil Badr, Busrakiya, nga xam ne boo ko doon lim tey jii doo fi jóge. Te téere yooyu bari na ci yoo xam ne am na téere yoo xam ne sax gisaguñ ko, nga xam ne fan yii rek wax nañu ne ci bibliothèque bi nekk Murtani jëlee nañ fa mbind moo xam ne ci mbindum Cheikh Amadou Lamine Bara la, te ba léegi jotaguñ ci woon. Nga xam ne am na yeneen mbind yoo xam ne sëñ Bara bind na ko ci domaine boo xam ne luy jariñ nit ñi la, luy jariñ taalibe yi la, loo xam ne sëñ Bara bind na ko ci wàllum xam-xam te nit ñi ba léegi teguguñ ci seen bët. Kon itam dañuy xam ne loolu lu ama am solo la ci njàngum Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacké.
Jërëjëf Serigne Ahmad, tontu bi leer na ci Serigne Bara mooy kan ci nit ñu ko tënkalee.
Ni nga ko waxee rek, mu mel ne Serigne Bara nekk na koo xam ne ci tënk ko dana jafe, ndaxte wax lépp ci moom yombut, waaye ci gàttal rek li ñu mën a jox, wax nga ñu Cheikh Mouhamadul Amin moom mooy ñetteelu doom ci Cheikh Ahmadou Bamba, mi ngi ganeet fii nga xam ne mooy barabu fu ku tedd ki nekk. Mel ne loolu tawféex la ju rëy rëy joo xam ne jagleelu suñu borom la. Wax nga ñu tamit ak njàngam ak cosaanam, ñaari waajuram, ki soxna Aminata Lo, ki ci des di Cheikh Ahmadou Bamba, mu nekk ñaar ñoo xam ne tamit kuñ séq wax dëgg Yàlla loo am lu ne maanaam barke baa ci ëpp, loo am lu ne la ci ëpp mooy barke ba, ndax ñaari borom barke kuñ séq force nga am barke. Wax nga ñu tamit am njàngam mu jaar ci ñoo xam ne kuñ yor ku ne force nga am xam-xam, muy Serigne Ndaam Abdourahmane Lo ak ci yeneen ñi nga xam ne jaar na ci. Mel na Cheikh Ahmadou Lamine tamit am njàngam comme ni nga ko waxee rek, ku suñu borom tàggatoon la, ndax hadaytani yaa hadiyan allamtani saxaytani kasa sofa rabbaytani jooju nga wax, kon mbirum suñu borom mi ngi ci, mbirum suñu borom mi ngi ci, ndaxte suñu borom bu fekkee moom moo ko mandal ca kaas yi nga xam ne ku ci naan mandi, yaakaar naa am njàng mënut a weesu lool. Njàng moo xam ne ka nga xam ne mooy def ci xeli nit ñuy mokkal moo la far jàngal, kon yaakaar naa foofu am njàng amatu ci. Leeral nga ñu tamit ni ko nga xam ne bi fi soxna Aminata Lo jóge ci loolu nga xam ne moo xewoon ci histoire am boobu nga xam ne moo ne Cheikh Ahmadou Bamba toogal ma demal la, ci ginnaaw ba mu demee soxna Hawa Bousso moo leen yor di waajuru Serigne Fadilu Mbakke, di Serigne Bara tamit loolu ba tikkuwaat nekkaat bokkaat ak Serigne Modou Moustapha Mbakke waajur wu jigéen mooy soxna Aminata Lo. Jërëjëf Serigne Ahmad ci leer yooyu. Comme waxtu wi li ci des bëreetul, mbokk yi dañuy dem service commercial jëli benn publicité ñu.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf Serigne Ahmad ci leeral yooyu nga xam ne ci lañ génn léegi, muy Serigne Bara ci gàttal moom mooy kan. Ginnaaw ba lañ la laajee loolu, dañuy ñëwaat ci beneen laaj, mooy Cheikh Mouhamadul Amin. Dañuy faral di dégg nuru mbindam ni mu ko nuroog Cheikhul Khadim, nga xam ne ñun bëgg nañ ci ay leeral daal ngir Cheikhul ni ñuy dégg bu baax a baax ñu naan Serigne Bara am mbindam kenn mënu koo xàmmeeg mbindum Cheikhul Khadim. Maanaam yenn dalil nga ñu mën a jox ci loo xam ne dañ ko mën a jàpp bu baax a baax ne niñ koy déggee noonu la amee.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa ci laaj bu am solo boobu. Maam mbindum sëñ Baara moom daanaka buñ ci bëggee wax dana yomb a xam, ndax comme Sëriñ Touba ci loxoy Sëriñ Touba ci la yaroo, nga xam ne dafay mel ne sëñ Touba da ko gondi ci côté yépp. Nga xam ne Cheikh Amadou Lamine ni mu joxe woon boppam Sëriñ Touba, di bàyyi xel bu baax a baax ci doxalini Sëriñ Touba, ndax boo gisee ci wàllu mbindam rek da ngay xam ne uslub bi sëñ bi jëloon ci mbindam ci côté sant, boo gisee sant côté bi sëñ Touba jël da ciy jël, boo gisee ci doa da ngay gis ne mbind yu bari dañuy xaw a duggante mook mbindi Cheikhul Khadim. Kon dafay mel ne kooku da doon copier Sëriñ Touba. Moo tax mbindam lu ci baree bari booy xool da ngay gis ne day xaw a nuroog ak mbindum sëriñ bi, ndax toujours lu muy def rek mi ngi bàyyi xel sëriñ bi, di roy ci ay mbindam, di roy ci ay doxalinam. Loolu itam day suyee bu baax a baax. Kon njëkkanteeg waxtu wi rek, sëñ Baara ak dëkk yi nga xam ne sanc na ko, Ndax bu ñu xoolee sëñ Baara dañuy gis ne ab yarekat bu mag la woon, ndax ginnaaw bi nga xamee ne jàng na ba xam li mu war a xam, teewut dafa doon wut ay dëkk yoo xam ne da ko daan gor, di am ay taalibe yoo xam ne da leen fay yóbbu, di leen tarbiya, di leen tarqiya, waaye itam di leen tasfiya ba leeral seen diggante ak seen borom. Dëkk yooyu itam mën nañ cee tudd yu baree bari yoo xam ne sëñ Baara moo ko gor, lu ci mel ne Daaru Rahman, lu ci mel ne Daarul Muayn, Mbàkke Baari, lu ci mel ne Mbàkke Njokk ak Guy Mbind gi nga xam ne tey fi la kër gu mag gi nekk, sëñ Sidi Moxtaar. Foofu itam sëñ Baara amoon fa wàccuwaay. Ñu gis itam boo xoolee ci yeneen gox ci bi yu mel ne Kajoor ak Njàmbur, fu ci nekk Cheikh Amadou Lamine Baara dafa daan am ay wàccuwaay. Boo demee Kokki am na fa kër Cheikh Amadou Lamine Baara, Louga itam kër sëñ Baara nga fa, boo demee Kébémer naka noonu, ak yeneen dëkk yoo xam ne mën nañ koo tudd nga xam ne sëñ Cheikh Amadou Lamine Baara dafay am wàccuwaay. Te itam loolu buñ ko xoolee day mel ne sëñ Baara maanaam rixalaat yooyu nga xam ne da ko daan def, ndax dañ daan wax ne sëñ Baara moom nee na dafa mel ne saakub dugub nga xam ne fuñ ko sëpp rek buñ ko yëkkatee lu mu néew néew dana am lu ca ruuse. Moo tax ngir xéewal yooyu nga xam ne da daan bawoo ci sëriñ bi moo tax muy barab yu nekk sëñ Baara daan ca dem. Boo xoolee itam bari na ñoo xam ne sëñ Baara moo leen defar ci ay góor yàlla ñoo xam ne ba tey seenu njaboot a ngi fi, ñi leen di bàyyi xel. Nga gis ci cheikh yoo xam ne sax tey dañuy jàpp ne ca cheikh yu mag ya lañ bokkoon, tey ñu lu ci bare bari sëñ Baara moom moo ko def ci ñoom. Ñu mën cee tudd ku mel ne sëriñ Ñaan Jóob, nga xam ne boo ko tuddee danañ xam sëriñ Ñaan Jóob mooy kan, bokkoon ci ñi nga xam ne itam demoon nañ ca Cheikhul Khadim di sàkku ji ngërëm. Waaye itam bi nga xamee ne sëriñ Ñaan Jóob dem na ca Cheikhul Khadim di sàkku ngërëm, sëriñ Touba boole ko ak Cheikh Amadou Lamine Baara. Cheikh Amadou Lamine Baara feccli ko def ci moom itam loo xam ne amut bariwut ñoo xam ne nekk na ci ñoom. Nga xam ne boo xoolee tey loolu li koy firndeel, nga gis sëriñ njabootuk sëriñ Ñaan ak njabootuk sëriñ Baara tey boo xoolee ni ñu jaxasoo, nga xam ne da boo taaw bi mag ci taawu sëñ Baara muy sëñ Xaari Moodu Baara, way juróom bu jigéen di doomi sëriñ Ñaan Jóob. Boo xoolee sëriñ Abdou Aziz Lahad Baara, nga gis sëriñ Abdul Karim, nga xam ne ñooñu itam di ay sët yu mag ci biir kër Cheikh Amadou Lamine Baara, waaye itam bokk ci sëriñ Ñaan Jóob. Ñi boo xoolee itam sëriñ Modou Diarra Gueye bokkoon ci mag ñi nga xam ne àndoon nañ Cheikh Amadou Lamine Baara, sëñ Baara itam duy ko ba ak njabootam tey jii ñëpp it xam nañ leen. Sëñ Modou Diarra Gueye itam bari na ci njabootu sëñ Baara gi ku ci mel ne sëñ Abdou Aziz, ñu ci baree bari jaar nañ ci ay loxoom mu leen daan jàngal alxuraanul karim. Kooku itam bokk na ci ñi nga xam ne sëñ Baara moo leen defar. Sëriñ Xasan Gueye moom itam bindkat la woon ci yoonu murit, bari na ñu ko xam ndax bind na ay way yoo xam ne way yu siiw a siiw la, bokk na ca njëkk a war àddunaay sandam, nga xam ne way wu gudd la woo xam ne sëriñ Xasan Gueye moo ko bind, te itam ci ñi nga xam ne ñu toppoon Cheikh Amadou Lamine Baara la. Sëñ Modou Diaw Waalo kazalika itam bokkoon na ci ñi àndoon ak Cheikh Amadou Lamine Baara, sëñ Modou Cheikh Amadou Lamine it duy ko defar ko ba muy defare. Boo xoolee itam sëñ Amar Fall Naameen, ñu mën cee tuddit Baye ma Kodde Kase, nga xam ne Baye xista boobu nga xam ne néew na kuñ gis ci moom lu mel noonu, nga xam ne kuñ ne woon doo lakk fii ak fa ñu jëm, nga xam ne loolu ñu ci baree bari teg nañ ci seen bët ndax bi mu fi jógee yàggul lool lool. Baye Mama Ndiaye ak bokkoon ci mag ñooñu nga xam ne itam ñoom it nekkoon nañ ci keppaaru Cheikh Amadou Lamine Baara, mag ñooñu ñëpp itam àndoon ak sëñ Baara, sëñ Baara duy leen ba ñu fees ba nga xam ne ay ñoom dañuy duyelaate. Kon Cheikh Amadou Lamine Baara daal copié na sëriñ Touba ci mboolem façon yi nga xam ne sëñ Touba da ci daan yare. Boo xoolee Cheikh Amadou Lamine Baara da ci kii da ciy feeñ. Sëriñ Touba dañ ne ko woon ni yónente bi yaree xarfan bi xarfen, amul kenn koo xam ne am ngam kem ci loolu. Cheikh Amadou Lamine Baara it boo xoolee da ngay mel ne ni Sëriñ Touba doon yare moom noonu la doon yare, ni mu doon tarqiya noonu la doon tarqiya, waaye ni mu doon tarbiya noonu la sëriñ Cheikh Amadou Lamine Baara doon tarbiya. Kon ñu taxawlu foofu sëñ Moussa, asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ Ahmad Dieng ci leeral yooyu, leer na lool liñ sàkkoon ci gis nañ ko baax a baax a baax. Di fàttali mbokk ñi seetaan ne ñu ngi fii ci Touba 28 ci studio alasar touba.com di wàccaayu màggalu Mbàkke Kajoor gi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy tombeek le 30 mars bii ñu nekk di dimanche bii ñu jub. Di fàttali mbokk yi ne tamit ñi ngi fekk Serigne Abdul Karim Mbàkke mi nga xam ne moo jiite ñëw ci ñëw daayira Safinatul Amaan bi fii, moom lañ jox ndigal mu jiite la ñoom ñi nga xam ne ñoo fi ñëw nekk ci studio bi. Sëriñ bi tamit daañu la laaj ab laaj boo xam ne mi ngi jëm ci Safinatul Amaan, maanaam daayira Safinatul Amaan kañ lañ ko sos ak lan moo war a sosuk Safinatul Amaan ak seen taxawaay waa Safinatul Amaan ci Mbàkke Kajoor.
Sëñ Moussa, laaj nga laaj bu am solo. Gannaaw buñ sante sëñ Mouhamed Dieng du sidu jarbaat, Di ñaan Yàlla taxaw ko te musal ko ci pakk-pakki àdduna, musal ko ci ndog. Kuñ am yaakaar la ndax sonn gu muy sonn ci xam-xam ak nu ko xam-xam ñore, donte ne at yi bariwut ci saaxir. Daaira Safinatul Amaan bi nga xamante ni moo lëkkale sëtaati Cheikh Mouhamadul Lamine, ñi ngi taxawal kuréel gi, ñi ngi ko sos le 10 octobre 2012 ci kër Serigne Modou Bara mi nga xamante ni moom jiitu ci bopp kuréel gi, moom ak ci sëtaati Cheikh Mouhamadul Amin yi. Kuréel gi nag li tax ñu sos ko du lenn lu dut dëggal wala jéem a jaar ci la nga xamante ne si moom la ab jullit war, rawatina ay mbokk, ak ñu gis Yàlla sunu borom ni mu insisté ci mbokk, soññee ci bu baax a baax. Dem ba naan ñu man maay mbokk, man Yàlla man maay mbokk, ku dundal mbokk ma sàmm la, waaye itam ku dog mbokkit ma dog la. Mu mel ne da caa soññee tëkkoo ci. Kon mu mel ne mbokk day lu am solo loo xamante ne si maanaam ci àdduna lu ko gën a rafet mënta nekk. Itam bu jamaatee ci alquranul karim dañ fay gis Yàlla sunu borom di boolewaat jullit yëpp, nan jullit yëpp ay mbokk lañ, nan yéwénal seeni diggante. Kon yooyu yëpp bokk ci yëpp yoo xamante ne ay soññee la ngir kuréel yu mel ni war a mën a taxaw. Bokk na ci itam li alquran di wax naan waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Te itam di baat boo xam ne miinees na ko ci di ko faral di dégg lu baree bari, waaye dañuy mel ne ci keppaaru kër Cheikhul Khadim, maanaam buñ fi ñëwee fi lañ koy fekk mu di ju fi, muy jamian wala tafarraqu. Ndax jataayu murit boo gis lu mbooloo ma bari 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 bari, kafa mag kenn du sikki sàkka diwe ci mag, te bu ñëwee kilifteef ga ak yelleef ga àq ak lépp moom lañ koy jox, ñi ca des toog ci suuf. Kon dañ naan baat boobu moom bi ko alxuraan di indi daa mel ne njabootu Serigne Touba gi moo tax ñun itam biñ ñu sukkandiku foofu ba tax ñu sos kuréel gi. Safinatu Amaan nag ay doxinam judd bi yàggut, waaye ab doxinam Yàlla barkeelagul na ko, ndax biñ ko sosee noonu yaakaar naa ju 4 weer lañ ci teg, dajale njaboot gi dem ba ci kanamu Cheikh Sidel Muxtaar, ñu gaaral ko njaboot gi, gaaral ko mébét yi, mu rafetlu ko ba moo ñu jox tur wi nga xamante ni tey moom la ñu wee muy Safinatul Amaan, di tur wu am solo, di tur woo xam si maanaam li mu làmboo ci ay njariñ, li mu làmboo ci mbootum biir bari na lool. Buñ ko doon faram-fàcce daanaka lool rek doyoon na émission. Bi ñu jógee ci loolu itam ak ñaax yi ñu sëñ bi booleel yépp ak ñaan yi, kuréel gi itam takku fasu nasu ci genn guum. Serigne Modou Bara moom sëñ Xaadim Modou Bara nekk président d'honneur bi, waaye ci jamono jii ñuy wax ak yéen Serigne Lamine Mbacke moom sëñ Xaadim Modou Bara moom mooy président effectif bi, moom moo jiite wàllu li mboolem liggéey boo xamante ne si rek daayira bi ñu ngi ci yëngutu, Serigne Lamine moom moo ko jiite itam, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ndax liggéey bi wax dëgg Yàlla moom it ni ñu ko waxee sëñ Mouhamed ci saahir at yi bëriwut, waaye itam wax dëgg Yàlla pësteefam ak jàmbaaram, maanaam buñ ne laa muy jëf-jëf yi sax da ngay maanaam buñ ne woon jëf yi sëñ Lamine nga di ko gis, boo gisee jëmm ji doo ko teg. Loolu li ko waral mooy pësteefam ak njàmbaaram. Doxiinu daayira bi itam bokk na ci ni nga xamante ni si moo war ab daayira muy di daje, di def di amal ay daje. Daje itam buñ ko amalee itam danañ fi jël benn thème boo xamante ni si dañ koy waxtaan ci actualité, ndax doomu aadama luñ bokk lu ne faaw ñu di ko waxtaane, di fàttali konte yi nga xamante ni suñu warteef la ci suñu diggante. Itam chaque le 10 bu ne, maanaam fukkeelu fan ci weer wu ne danañ ci daje, maanaam mbooloo mi ñi nga xam ñoom ñoo bokk ci daayira bi waxtaan ngir di dundal li nga xamante ne moom la fi Cheikh Mouhamadou Lamine bàyyi. Bokk na ci itam ci seen réalisation màggal gi nga xamante ne si moo jub si di màggalu Cheikh Mouhamadul Amin ki, ñoom ñëpp ñu pasteefu góor ak jigéen takkaayu doon benn buum, doon ay Baay Faal Cheikh Mouhamadul Amin, nga xam ne maanaam amul guddi amul bëccëg, koo ci wa waxtu wu ci nekk ñoom ñu def ci la ca war. Waaye itam ki ñu ci jàppale ba mu yen bi oyof lool di sunu baay, di sunu dijaay, di Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Bassirou Khoudia. Waaw, ndax itam li olof di wax, gone bu ñemee dañ koo déy. Waaw, gone bu ñemee dañ koo déy, nga xam ne moom moo ñu jàppale ci lu baree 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 bari, ci loo xamante ne si ñun tey ji buñ ci bëggoon a dox danañ ci lottu lool, donte ne danañ ci góorgóorlu def suñ kem kàttan, waaye itam loolu ak yombal la goo xamante ne si moom moo ñu ko def ci jox ñu lépp la nga xamante ne si yaakaar na ne dinañ ko mën a doxal ci liggéeyu Mbàkke Kajoor, muy lu jëm ci wàllu taxawu cérémonie baak yu demee noonu, ak conférence bi nga xamante ne si c'est-à-dire bëgg nañ ko amal bu nee suba la, ak yeneen yoo xamante ne maanaam taxawu gan ña, maanaam taxawu màggal gi daal ci gàttal.
Ànd kook donga ya nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ci keppaaru kër sëñ bi, ndax itam sëñ bi dafa am ay donga yoo xamante ni si ñoom ay dongay laxasaay la. Ñun donte na ay dongay sëñ bi la, ma xam ne ñoom ñoo encadré sëñ bi ak la wër sëñ bi, waaye ñun ñoo encadré màggal gi ak lépp la nga xamante ne moo aju ci màggal gi. Bokk na ci itam ci doxinu daaira bi, xam ne mbooloom jullit, rawatina ñu bokk fu baax, faw dañuy war di farlu ci xam-xam, ndax dañuy seen Serigne Touba di ci soññe lu baree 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 bare bare. Waaw, yaa ayyuha subaani in xiftum qajal fa qaddimu taaluman xalal xamal. Yow mi nga xamante ne ci waxambaane nga doon tut tànk, boo bëggee mucc ci denc ak réer, te itam di lépp loo jëf lu ne muy tege ci diine ak sharia, maam na nga jiital xam-xam ba pare toog caa teg jëf. Daayira Safinatu Amaan itam maanaam bayitu Serigne Touba yooyu ñu jàngate ci, daal di def, daal di sos daara joo xamante ne si itam ku jógee ci ginnaaw ba nga jàngee alquran ba xam ca loo dëgërloo, da ngay ñëw ci daara jooja dafa sàkku xam-xam, muy diggante tàkkusaan ak timis, ñu ànd kook ay boroomi xam-xam ci biir guy mbind, ànd kook suñuy baay, ànd kook suñuy kii. Ci gàttal daal ñu tënk foofu kàddu yi, ndax itam waxtu yi dafa xaw a gàtt. Kon foofu lañ koy tënk, sëñ Moussa, di tàgguwaale mbooloo mi. Waaw, fu di waaw di fàttaliwaale itam conférence bi nga xamante ni si itam moom lañ ko waxee, c'est-à-dire dinañ ko amal buñ ne suba la ca Mbàkke Kajoor à partir de 21 heures ci kër Serigne Cheikh Thioro Bachirou di coordinateur màggal gi, ca buntu këram foofa la ñu amalee conférence bi. Conférence ñu koy amal nag mooy daaira Safinatul Aman bi nga xamante ñoom ñoo lëkkale setaati Serigne Bara yi ci njiital Serigne Lamine Mbacke ni ñu ko waxee woon léegi. Kon foofu la ñuy profité rek di delloo kàddu gi, dafay tàggatoo waale, di ñaanalaat Cheikh Sidel Mokhtar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal ñi nga xamante ne si maanaam ñoom ñoo bëgg a ñëw ci màggal gi, Yàlla saa borom jàppandal leen lu ñëwee ci màggal gi, ñu ñëw ak jàmm, delloo ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Karim, comme kàddu yi rafet na lool ci woote boo am solo boobu nga xam ne woote na ko ci màggalu Mbàkke Kajoor, lu jëm ci conférence bi nga xam ne moom la sët yi taxawu. Te itam ñu fàttali ne sëriñ Bachiru, sëriñ Abdul Karim moom sëriñ Bass Khoudia ak sëriñ Jili Diop ñoom ñoo fas yéene seq waxtaan ci dunduk Cheikh Amadou Lamine Bara ak xam-xamu Cheikh Amadou Lamine Bara. Képp ku fa ñëw itam da nga ci jariñu bu baax a baax, ñu ci sàkku teewaayu mboolem jullit ñëpp itam. Bu ko defee itam fi nga xam ne fi la ñuy daaneele suñuy kàddu rek di sant bu baax. Waaw, di sant bu baax itam ci turu daayira bi nga xam ne moom lañ fi ñëwee ci aw turam, muy daayira Safinatul Amaan. Di sant bu baax sëriñ Lamine mi nga xam ne mooy jëwriñ ja, soxna May ak mboolem soxna yi, soxna Mbène Jaw, bu ñu leen tuddee rek danañ mën a yóbbaale mboolem soxna yi ñëpp itam, xam ne ñoom itam ñu am pasteef lañ, ñuy pasteef lool ci doxal liggéey bi. Ñoom itam xamuñu tàng na, xamuñu naaj na, xamuñu metti na, toujours fuñ mën a nekkit ñu ngi ci waar wi di liggéeyal seen maam Cheikh Amadou Lamine Bara. Di ñaan suñ borom mu boole ñoo dimbali rek, di leen siyaara bu baax itam sëñ Lamine Touré, ci buñ ko tuddee rek danañ tudd mboolem waa Al Azhar Touba Média, ñoom ñëpp itam ñoo xam ne taxawaay bi ci màggal gi Touba.com, ñoo xam ne màggal gi ñoom itam taxawaay biñ ci taxaw am na solo lool, ndax bañ ko dalee waajal ba léegi ñoom itam ñoo ko ànd ak ñun, te it fas yéene nañoo ñëw ca conférence ba it ànd kook ñun. Loolu itam wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di bàyyee Cheikh Amadou Lamine mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal rek, mu boole ñu dimbali. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Abdul Karim Mbacke, jërëjëf Serigne Ahmadou Dieng. Mu mel ne liñ sàkk woon ci yéen, wax dëgg Yàlla gis nañ ci lépp, rafet na lool, wax ji lépp tege na ci xam-xam. Di ñaan suñu borom mi nga xam ne moom lañ sañ a ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim, di ñaanaat fekke màggalu Mbàkke Kajoor gi nga xam ne wax dëgg Yàlla lii dañoo war, ndax boo ñu dee sant te ñu ñëw fii ngir Touba, ngir liggéey Serigne Touba, sant ñun la yéen lañ war a sant, ndax ku lay woo ci liggéey Serigne Touba kon am na lu la bëgg. Ni ngeen ñu santee ñun waa Azhar Touba.com, noonu lañ leen di delluwaat ak sant, di leen ko yebal boo leen demee ngeen jot leen ko Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke ak waa kër Serigne Bara yëpp. Di leen wax ne tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi waaj bu baax a baax a baax màggalu Mbàkke Kajoor, lépp loo xam ne laaj na ko rek bu soobee suñu borom danañ ko ci def. Di fàttali mbokk yi tamit ne ñu ngi woon ak waa kër Cheikh Mouhamadul Amin di daayira Safinatul Aman di setaati Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, ñu teewoon fii ngir waxtaane wàccaayu màggalu Mbàkke Kajoor gi nga xam ne moo dëgmal suñu kanam ni muy tombeek le 30 mars di dimanche bii di ñëw. Ñu ngi ciy woo ñëpp, wax dëgg Yàlla di santaat bu baax a baax a baax suñu borom mi nga xam ne dajale ñu fii, di ñaanaat suñu borom mu fekke la ñu yeneen jataay, di leen joxaat tamit dig daje ci Beneen émission ci waxtaane gaa yu baax yi. Wasalaamaaleykum.